Waaye nag bu ñemewut a waat ñu fayloo ko ko. Bu fekkee daa doon moom lu ñuy xayma mel ne rajo, dañ ko wax ne ko ñi xam googu wàll nañ seet fu xaymaam waroon a toll nga fay loola. Bu dee nag misli yu mooy loo xam ne day lu ñuy peese mbaa lu ñu natt mbaa lu ñu wàññi, dañ koy fayloo rek lu toll noona. Bala noo génn buntu ndénkaane nu fàttalee ne bu fekkee xam nga ci sa bopp ak wóor Yàlla bindewule ndax kenn buñ la dénkee xaalis wala loo xam ne dañ koy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, nga xam ne delloo lu toll noonu dana yomb, danga xam nga ci sa bopp doy goo doy, te it jekk nga sa bopp ba liñ la dénk bu laatoo it nga daal di mën a fay boroom. Kon dañuy sib rekk ngay jëfandikoo loolee mu la dénk, ni ki nga ci yaxantu di ci jaay ak jënd. Su fekkoon ne nag wóolu nga sa bopp, waaye nag Yàlla moo la bindee ak ñàkk, lii mu la dénk boo ci doon jéem a yaxantu mel ni dem jënd ci foroot, ñu nangu foroot ba doo mën a fay boroom. Kon su boobaa day araam ngay jël loole mu la dénkoon di ci jéem a jaay ak jënd. Bu la dénkee nag loo xam ne kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko wàññi, wurus di ki am xar wala bëy, muy loo xam ne daal lu mu yemal képp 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 day jafe, ndax xam nga ne yaari xar yu yemoo képp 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 amuñu genn wuute, lu jafe jafe la. Mbir yu bari noonu lañ mel, yu mel noonu moom yow miñ ko dénk ak loo wóolu wóolu sa bopp du ñu nangu nga di ko sàkkal pexe, ni ki am ngénte rek dal ko cay rey bu dem xar mbaaw bëy, ne su boobaa danaa ko fay beneen xar mbaa weneen bëy, duñ ko nangu. Lu may nag ki nga xam ne moo la dénkoon moom moo la ca may ndigal ne la mën nga ko. Loo mën di xam ci sa bopp ci ñàkk caaxaan daal, nga xam ne yow nit ku doy nga ci li nga xamee sa bopp, nit ñi itam loolu la xamee, lañ la dénk bu fekkee ne yow mënoo sa bopp, nga xam ne loolu ñu la dénk boo ci dee jéem a yaxantuy jaay ak jënd baa nga sàkkal ko pexe, doo am loo mën a delloo boroom, kon day araam nga di ca jaay ak jënd, di ca yaxantu mbaa nga cay soppandiku ci neneen. Teew nag boo defee lañ la aaye woon di ci jaay ak jënd ba am ci bénéfice it, bénéfice ba moom yaa ko moom, def nga lu araam waaye yaa moom bénéfice ba. Ka la dénkoon moom boo ko delloo lu tolloog lam la dénkoon rek baax na. Soo mënee sa bopp nag ba nga xamee ne loola ñu la dénkoon nga di ko sàkkal pexe mbaa nga di ci jaay ak jënd, bu laatoo it da nga mën a delloo boroom loola, ndax yow jekku nga sa bopp, kon def nga rek lu ñu sib yem ca. Man nga ne baabul aariyati li mooy buntub able mbaa lii mooy buntub abbu. Al aariyatu tawi maanaam al ihaaratu wala at taxaawuru ak jokkalante ak ablante. Fa xukmul aariyati atteb able man duubatun lu ñu sopp la fii milkin ci ab moom, aw fii aariyatin wala ci able, aw fii aariyatin wala ci abbu. Mim man tukkee ci koo xam ne bila xajrin nekk na ci ludul ak yiir. Daa njëkk wax àtte bi, mu ne lu ñu sopp la, ndax nit am lum aajowoo nga abal ko mu jariñu delloo si la, da nga ci am tuyaa bu boo ko defee ngir Yàlla, lu ñu sopp la. Day fekk nag nga moom loola, mbaa bu fekkee da nga koo àbboo nit bala koo koy abal nee na la woon bañuma nga ablewaat ko, mbaa xam nga ci laabiiru kooka ak bëggam lu baax ne bañul nga ablewaat ko. Waaye bu la nee bul ko abalaat keneen, mbaa nga xam nam fonki yëfam ba Xalaatul nga abal ko keneen, yow rek a tax, kon doo ko sañ ablewaat. Kii able faaw dañuy sart muy koo xam ne sañ naa soppandiku ci alalam. Bu dee ku mel ne gone wala dof wala yàqkatu alal boo xam ne faaw yoon da koy boole ku koy defaral alalam, ñooñu kenn suñu ci able dara. Liman ñeel koo xam ne lëxoo ñeel na ko ahliyatul muaari, yelloo lañuy able, bi siixatin ci ak tëgg, muy ci aw waxiin, ka mushafin niki ab kaamil, lil xaari i ñeel aji jàng. Dañuy sart nag loolee ñuy able, kañ koy abal sañ koo fab ci yoon, ndax bu dee njariñ loo xam ne kañ koy abal yoon mayu ko mu jël ko, dees ko ko sañ a abal. Mel ni ab kaamil, ab jullit bu ca bëgg a jàng mënees na ko ko abal, waaye ab yéefar bu ko doon àbb ne day seet ba xam dina tuubam du tuub, bu ko jàngee day araam ñu abal ko ko. Bi siixatin jéem wax ci ak tëgg mooy ci waxiin. Yoon daa fonk xeeti jëflante yi ñu wàqante wàqante wane ne jëflante nañu. Ni ki wax ne abal ma, mu ne ko abal naa la, mbaa mu ne ko abal ma, mu jekki-jekki dal ko koy jox, bu waxul dara it jox ga wane ne ne abal na ko. Wan nafu te njariñ la fiiha ca moom ma baqaa il xaariyati tey ànd ak desut àbb ga. Dañuy sart nag li nga koy abal muy loo xam ne mën na caa jariñu te jëmm ja du fa jóg. Waaye bu dee aw ñam mbaa leneen lu ñuy naan nga xam ne moom bu ko jëfandikoo rek jëmm ji jóg fa, kon dañ koy tudde xard, abal ngir Yàlla. Mel ne nga abal ko ceeb mbaa pepp mbaa leneen lu ñuy lekk, nañ ko waxe woon ci gannaaw, nga xam lu toll noonu rek la lay delloo sil. Su boobaa kon des ko tudde al ihaaratu abal, dañ koy tudde al xardu abal ngir Yàlla. Nafxan njariñ mu baaxan lu di luñ daganal. Laa ka watta il jaariyati, wax ñu lu mel ne ki laal ab jébéer, maanaam joteeg jàmbu jigéen. Dañuy sart li nga koy abal mu koy jariñoo lu loo xam ne yoon nangu na ku ko def, ku ko able. Ne jamono yi jaam amee, doo mën abal jaam bu jigéen góor ndax mu def ko ne soxna di joteeg moom. Mënees na abal nag jaam bu jigéen jigéen ne moom, wala góor goo xam ne araamante nañu. Amaanuxaa gàddoom nga fii maa ca la nga xam ne yuxaa bu def na mën a fàddoog moom, maanaam des na ca mën a njublan, xat wajaba war na. Maalam taqum li fekk taxawut bayinatun seere xalal xata bi ci alku ga. Kuñ abal loo xam ne mënees na ca njublan dikk di lay, bu dikkee di lay rek ñu ne ko fayal boroom. Lu mel ni xeetu takkaay ak xeetu tiise ak xeetu sajjaada, lépp lu yomba làq daal di lay, bu ko àbbee dikk di lay rek ñu ne ko fayal boroom. Lu may nag am na ay seere yu seere ne jublu mu ci, sàgganu ci, dogal bu Yàlla dikk rek, su boobaa kon kenn du ko fayloo dara. Wa jaa'isun aji dagan la an yafala mu def al ma'zuna la ñu digle fi fi'lihi ci ak defam, aw mislahu wala am kemam, aw duunan wala lu ko yées. Buñ la abalee ne la sañ nga cee def nangam, sañ nga caa def loola dong, mbaa lu mu yemal képp, mbaa lu ko yées, waaye sañu caa def nag lu ko ëpp. Ci defee lu ëpp loola rek jalgati nga, jéggi nga fa nga war a yem, te àtte baa ngi nii. In yasit ndem dafa dolli taxaddiyan ci ak jàggati la xatabin ci ludul alku, maanaam defut yaquut ci raa uma payug la nga xam ne zaada yokku na alayhi ci moom, xat waja ba war na.
Baa nga ne xad wajaba war na alayhi ci moom. Lañ la mayoon nga def ko ci lañ la abaloon, boo ko weesoo waaye taxul jëmm jën ak dara sikk ca, lay wax ne la seet la nga ci yokk te waroo ko ci woon a def, loo ci war a fay rek nga fay ko ca. Aw xatibat wala mu alku, farabbuha boroomam xadd xoyira tànn loof na ko fi axdihi ci ak jàppam alqiimata xayma ja axdil kiraa la jàpp pay ga. Su fekkee lam la abaloon da nga caa weesu fa nga war a yem, far loola bu dee lu mel ne daaba aw fas baa yooyu mu far sikk, bu fekkee ne deexut it am na sikk, bu dee leneen daal sikk am na ca. Dañuy wax boroom ne ko bu la neexee nga bàyyee ko jëmm ji xayma kere ba nga koy abal ba mu ciy jalgati, fu njëgg toll woon rek fu xayma ja toll woon mu fay la loola, te yow nga génn ci jëmm ji mel ne moomatoo ko. Neexee bu la gënalee nga téye ko ba tey, seet li nga xam ne moo ci sikk lu war a tollool mu fay la ko. Ndegam nag tànloo nañ ko ne ko lu la ci neex def, kenn tooñatu ko, mi moomoon yëfam ba able. Nit daxaandeem woote na almaaliku aji moom ja ne annahu naka moom kiraa ak luyaas la, kiraa un mooy cosaan. Xaal te mu wax moom ka ca des ne zaali xaariyatun ak abal la woon. Wa ankara te mu weddi, gën a neex a jàng aw ankara wala mu weddi. Xawal kon wax ja lil maaliki ñeel na aji moom ja, laakin waaye yaxalifu dana waat in lam yakun moom nekkut ya nafu di yelloo jombulu misli haza walis kem lii. Su nit yoree dara ne diw dama ko abal, am ne déedéet abaluma ko ko, dama ko ko luwe. Kon mu ne dama ko ko luwe abaluma ko ko, bu ma nee waat boole ca ñu ne ko wax nga dëgg, kooko war koo fay luyaas. Mooy nag dañ koo gis muy kilifa goo xam ne jombante naag ku mel ne moom di luwe lu mel nii, ku ne moom daal lu mel ne lii da ko daan able ngir Yàlla mbaa maye ko rek, waaye daw ko faral di luye kenn. Kon moom xam ne dama ko abal rek, su ma nee waat boole ca ñu jàpp ne wax na dëgg, da ko ko abaloon rek. Su nee nag kilifa gu toll ne moom dawa faral luye lu mel nii, ko mu wax dama abal rek tal te mu ragale waat ne dama ko abaloon dong, dañ ko wax ne kon fay ko luyaas bu jaadu, fay ko pay gu jaadu, ndax ndegam yow ñi mu wulaa waat ne dala abaloon rek, mel na ne moom daa bokkul ci kilifa yi jombulu lu mel nii, kon fay ko. Bul xas bi lii mooy buntu daan jël. Wadd manu dana warlu alxaasibu aji daan jël bil wujoobi ci war bi nafsil istilaa'i ci jëmmi not ga, ci jëmmi tegga loxo xalal maxsoobi ci lañu daan jël. Bu nit doole nangu yëfam fi saasay saasa, ñu jàpp ne moo garanté bi Yàlla dogaloon lool dee fa saasa, ba mu lu yàqu yàqu fa saasay saasa, xam dogal ba rek ñëw ne moom defu ci dara yi dutee ñu ne ko fayal, ndax ñeme gam ñeme bay nangu yëfi jaambur ci doole. Gannaaw bu fayee ba noppi itam deesu ko bàyyi mu dem, àttekat bàyyi seet nu mu ko war a yare ba bu ëllëgee du ko defati, bu ko dee dóor, bu ko dee tëj kaso, bu dee boole yaar yépp, bu ko dee dóor tëj ko kaso ba noppi dàq ko mu dem feneen, génne ko foofa it, lu yàlla na ko def. Taxat daa ndéem jàggati na xaasibun aji daan jël fay yarate mu soppi, wala bi suuxin ak doonte ci soppiku marché la, rabbuha kon boroomam xadd xoyira tànn loof na ko fii axdihi ci ak jàppam li shay'ihi ñeel yëfam ya almaxzuubi la luñ daan jël. Qiimatil maxzuubi la xaymay lañu Daan jël lal xay bi ci njëkk sikk sa. Nga fi jàmbur ci doole bu boolee def ca loo xam ne na ko mbaa ci dara lu koy yàq mbaa lu koy laatul, waaye nag du ko téye ba nga xamee ne loola lam daan jar ca marché ba soppiku na, benn gën naa seer mbaa gën naa yomb. Di àtte day wax boroom ne ko bu la neexee nga jëlaat sa yëf, seet li nga xam ne moom la ci sikkal la ko boole ci, bu la neexee itam nga génn ci ba set ci wecc mel ni mosoo koo moom, ñu seet mu ca defee lii xayma ja tollu woon ñu fay la loola. Buñ ko see tànnloo ci yooyu yaar nag kenn tooñatu ko, lu ko ci neex rek mu def. Sim na nga waralal li fal misli yi ji sànk liyu bil misli ci am kem, wa qiimatil mutlafi wala xayma yi lañu sànk min muqawamin ci lépp lu ñuy xayma. Da ko tudd fii ci daan jël waaye ak tënk ne yëfi jaambur moom tey ak bañ a tey lañ ci yemale. Ku yàq alali jaambur rek doonte teyoo ko war ngaa fay, bu la jéggalee nag baax na, waaye bu la jéggalul nga war a fay. Bu dee lu ñuy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi na fay lu toll ne loola. Bu dee loo xam ne kenn du ko peese, kenn ko natt, kenn du ko wàññi, moo tudd al muqawwam. Ki mu rey jaambur mbaa mu yàq reyub jaambur boo xam ne bu yom moom képp yombut, wala leneen ci mboolem yi nga xam ne rek du lu ñuy peese natt du lu ñuy wàññi, ko yàqal nit te balu la xayma ñoom ña xam loola war a fay mu fay ko. Bu fekkee da koo daan jëlit la, bu dee fi jaambur jël te muy misliyu lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi na fay lu toll noona. Ke muqawam la lu ñuy seet wëlëram rek la, du lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi. Ko xam wax la mu war a fay mu fay ko, ba noppi ñu bañ a fàtte yar bañ koy yar moom mi daan jël. Waati un aji laal riqan jaam alayhi war na ko alxaddu gétan wa walduhu te doomam ja wax nag ju ca jamu jublu ca mbooloo dil fataati bàyyi ko ci jee jigéen ju ndaw xabdun jaam lay doon. Dafa bàyyi ko jigéen ju ndaw waaye moo bàyyi ko ci jigéen ju weesu ndaw tey am doom rek benn lañ. Jamono yi jaam amee ku ëpp doole nit jaamu bu jigéen joteeg moom kon jàpp ne njaaloo na, daal di koy géttan géttanu njaaloo ba noppi nag bu ca doom amee ñoom ji ab jaam la, jaam bu jigéen baa koy moom, xam ne kookee daf doomu ab jaam te du ca mën dara. Arizun aji jëmbat taxaddiyan ngir jalgati mooy ci tooñ rek aw wala koo xam ne banaa tabax na falqatxu dogga wal haddumu ak màbb ga xoyi na ràññeeleef na ko alayhi mu war ko aw fuuxoo wala ak jiñam xaynal binaa tabax ba shajari wala garab ya waman mbir mu lu ñu xayma adi isqaatil ujari ci gannaaw rotal. Ku fekk suufu jàmbur mu nangu ko ci doole dal ci tabax jëmbat cee garab, bu ko yoon di àtte da koy wax ne ko suufu jàmbur si na meloon yi deñ bi deñ da nga maasale ko ba mel na meloon. Buñ ci juboo nag bu mën a bàyyi jëmbi tabax yaa garab ya ka moomoon suuf sa féetewoo ko te ñu seet tabax ya bam daanu bu garab ya bam lasu fi suuf am dara njariñam déet. Ma loolee nag ay tajut yaag siit ja ko tam bàyyi fa jëmmi tabax yaag garab ya. Loolu nag mel na ne moo gën a noppal foon tabax yaag garab ya ci doole, ndax ndegam da ko nar a dëkk Mu daanu te xëy na bu ko buddee mbaa mu toj ko mu yàqu, mu bàyyi fu jëmm ja tañ seet ku ko tojoon ba mu daanu, buddi garab yi ba mu lasu fi suuf, lu ci yell ci ñu fay ko lu toll noona, lu mu tuuti tuuti moo tane ci moom. Loo xam ne nag ca tabax ba na wëlër nii ci kaw ak gee toj tabax bi rek, mel ne peinture ba, peinture tabax mën naa seer waaye tabax ba fenn kenn du faale. Lu mel noonu nag buñ dee seet luñ ko cay jox kenn du seetaale lu mel noonu. Dañuy seet kay buñ ko xaddee seng lu mel ne seng ya moom ku ko xeddi woon du ko tee baax, ak bunt ya bu dee bunti weñ baa dénk njariñ yooyu ñuy xayma seet nag luñ ko ci war a jox ñu jox ko ko rek tam bàyyil fa borom suuf si fa defoon lépp. Bu ñu seetoon nag ba ne loolu day war naa tolloo 100,000, nag ku woowoon maçon di ko ko tojloo ko diloo dana ca fay 20,000, dañu wax ne kon waa ji na fi bàyyi li fi nekkoon lépp, bu ko neexee ñu jox ko 80,000, ci génn 20,000 yi nga xam ne boo ab jaambur nga dindi moom lañ koy fay, loolu kenn du ko ko fayaale. Bu jàpp ko majjaanan ci ak neen isaalam yuntafa ndéem mu ñu te jariñu bi sarxihi ca mbayam ma, wala nga xam ne lii la xafiyan mbir mu muy aju nëbbu. Ku nangu woon suufus jaambur dal di dafa faraasu moo xam dafa tex mu jiwoon nag jotuta sax la sax na waaye follu kenn mënu koo jariñoo, day door a sax dong. Bu ko yoon di àtte ci yooyu jamono day wax borom suuf sa ne ko jëlal sa suuf te jëlaale lim ci jiwoon te saxut mbaa sax na waaye kenn mënu koo jariñoo, fabal lépp woon ci doole ñàkk benn yoon. Nga xam ne bii nekk na ci moom an naf njariñ la li maw la zarxi ñeel na borom ma aw dara wala mu jënd ko aw ishtaraahu moo doon cosaan min baddi xattil xalxi ci gannaaw sippi xay buddi ga maalam yëkkun li fe nekkut ibna zarxil ardi may bayu suuf sa fa in yëkkun ndéem dafa nekk di jooy jamono moom kon na nga àtte bi ajri xaamin ci payug at. Ki na woon suufu jaambur bay ca ba ko yëgee ba di ko àtte fekk mbay ma mënees na koo jariñoo, ñu koy wax ne ko yaa moom sa mbay kon daldi koy buddi delloo suufus jaambur si na ko jariñoo, dindi ko jariñoo delloo suuf si boroom yar ko dañ woon ci gannaaw. Bu neexee itam mu bàyyi ko ca noona boroom suuf sa féetewoo ko, dañ seet buñ ko buddi woon ba mu ci suuf te buddi rek bu njariñ lay toll si fay ko lu toll noona. Daañ ca seet buñ ko doon dindiloo jaambur dagg dajale luñ ko cay fay génn ci xayma ja door ko jox la ca des ni nga ko weesoo woon léegi ci gannaaw. Bu nang suufu jaambur nag tàmbali caa bay ñu seet ne foofu moom nawet rek doon ba nga bay daal bana bayati bët siwaat nekkul jamono ju la soobee, kooku moom ka nangu suufu jaambur seet caa bay ne ko faral luye la rek mbay mi nga fay ci suuf si luyaasu at nga fa luyaasu at moom boroom suuf si. Léegi ñu waxoon ne ku nangu suufus jaambur bay saxagut mbaa sax na waaye amagul njariñ, dañ ne la nangu lay suuf si jox boroom nga ñàkk lépp. Te nag bu fekkoon ne daa mel ni sunu réew mi nga xam ne waxtu bay wi bu jàllee mbay jeex na ba déwénati, loolu moom ay xas bay ca suuf sa téye mbay ma def.
Seet lu ñu war a fay ci luyaas suuf sa ci at ma, daal di koy fay boroom. Suuf soo xam ne moom machine a koy suuxat, machine bi du paan benn yoon, saa yu la neexee bay. Yàlla bindi foofa ma ngay taw, kon lay am àtte bee nga weesu woon ca gannaaw. Rion ay tin ci am lut nag, waaye wale ak ñàkk tey mën a fi ki koo xam ne kara woon na fama mawlaaha dédd ñeel boroom suuf sa illa lira ndare faqat dong. Kee nga weesu woon mooy nga xam ne fekkoon suuf jaamur dal bay mbaamu nuru kii nag dug tey dañ ko ko mayoon, mbaa ñu sax ko ko, mbaa ñu jaay ko ko, mbaa mu donn ko daal, la ko jotale ca suuf sa du ak judi nag ci yoon ba ne moo ko moom, yoon ne ko wax nga dëgg. Kon wax dara lu may xasee bay sa mbay tafay rekk suuf si lu at lu suuf sa ca at moomee rek mu toll rek la koy fay. Bu fekkee nekkoon na ca ay ati at, ñu wax ko ne ko dañu topp at yi weesu yépp nga fay ko, ndax moom jublan jotalewu ko ca woon. Wa maxiqul ardi aj yeyoo suuf shubhatin ci boroomum lënt baadal binaa ci gannaaw tabax ga, warsin wala jëmb aw imaaratin wala ak dundal, yontaa def na ko jox tabax wala njëmbatam bil xiima ca xayma ja, aw tarkaxoo wala ak bàyyeem, wa ak buqxati ak pàkk ba. Yeesu moo àtte àtte suuf sa te jub taxut dañ ko dogaloon mbaa ñu ko ko mbaa mu ko deme noonu ne moo ko moom ba yoon ne ko yaa ko moom, fay suuf sa rek ca waxtu woowee ñu ko fekk, la jiitu woon du ko fay. Kii nag kenn ke waaye moom bayu ca daa suuf sa mbaa mu jëm cee garab mbaa bu defaraat ko daal moom waru na. Ku wax ci yoon ne maa ko moom nag ba yoon ne ko wax nga dëgg. Kon benn nga xam ne moo moom suuf si ne ko yaa ko moom, mu nangoo fay ki ci nekkoon peenam, muy garab muy leneen, fay ko peenam, kooko génn buf saak la ca woon la mu bàyyi ka ca nekkoon fay ko akub kese bus kese lu rek mu fay ko lu toll noona. Kon nag far moom lépp. Ndeem bañ na min zaaka ci loolee kullun képp min huma ci ñoom ñaar, ishta kon ñu bokkaale bil xiimatayni ci yaari xayma ya fiihima ci ñoom ñaar. Bu ñu nee ki moom si te fekk ñu def ci peen bi te moom li suuf seeg peen bi mu bañ nekk fa defoon peen ba fayal suuf si rek boole yaar yëpp moom itam mu bañ. Kon bokk leen ko ci kaw kenn ku ne loo wëlëru la moom. Fekkoon day Ndakaaru wala Tuuba nga xam suuf saay ëpp solo la ca kaw, ki kaw itam mu mel ne tawa yaay ëpp solo jëmmi suuf sa. Doon Ndakaaru ñu xayma ne jëmmi suuf moom war tolloog 20 million, la ca kaw nag ci peen war naa tolloog 10 million. Gàntu li leen wax leen yéen a ko bokk ci kaw nag buñ ko defee ñetti xaaj, kee moom suuf moom ñaari xaaj ñi, kee moom benn xaaj ba. Mel ne kon buñ koy luyee, buñ dee séddoo luyaas ba, buñ ko defee ñetti xaaj, Ka moom suuf sa mooy moom ñaari xaaj ña, ka moomoon teen ba moom benn xaaj ba. Wafaa tuufu na, maanaam moom na, bil xalti njariñ xamu lil abadi bu faw. Man ka nga xamee ne radda xàcc na ay bin bu sikk jaay xadd fasala gog yàqu na. Aw xarajat wala mu génn mi njaay ko ci loxoom bi sufa ci sababu dab istuxiqat wala yeyeef ko min yedday di shubhatin mu ba yaayu loxo yi boroomu mënt mbaa nga ne boroomu jaawale. Wa mislu sakem kii la mu fallas mu ku ñu sisir ini ndéem jëndoon na fara bu xaa boroomam aw laa moo gën a yeyoo bi xaa ca moom bilam daañ ci werante. Juróoma ngi ñoo xam ne